Original, ay waay féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Albourakh Events.
Rabbi la ilaha illa Allah, Rabbi la ilaha illa Allah,
Rabbi la ilaha illa Allah, Rabbi la ilaha illa
Allah kenn nga, Rabbi la ilaha illa Allah, Rabbi la ilaha illa Allah,
Rabbi la ilaha illa Allah, Rabbi la ilaha illa Allah.
فلا بد من شكوى إلى الله كربتي،
Rabbi la ilaha illa Allah.
فلا بد من شكوى إلى الله كربتي،
Rabbi la ilaha illa Allah.
فما لي غير الله جابر كسرتي،
Rabbi la ilaha illa Allah.
وخرعي باب الغير يا ربي لم يثير،
Rabbi la ilaha illa Allah.
لذاك صرفنا نحو بابك وجهتي،
Rabbi la ilaha illa Allah.
فأنت كريم فالكريم من التجا،
Rabbi la ilaha illa Allah.
إلى بابي يوما على كل نعمتي،
Rabbi la ilaha illa Allah.
فأنت حليم يا صبور لمن جفا،
Rabbi la ilaha illa
فها أنا عبد جئت بادي زلتي،
Rabbi la ilaha illa
Yàlla kenn nga Rabbi la.
Waaw, Serigne Habib nee na kontaan nañu ginnaaw bi ko Abdoul Aziz waxee yéeneem ak taxawaayam ak bëgg-bëggam ci kër maamu Seydi El Hadji Malick ba gàmmu ko terew ba léegi première bourde wala lu ko jiitu génnul Tiwaawan. Gàmmu gi neen ñëw ba jeex yére sax du ko tala sol ngir lan social bi muy def ak taxaw bi muy taxaw ganu Seydi El Hadji Malick. Te yow sama maam amul gan, gan yëpp gan yonent bi lañ sallallahu alayhi wasallam. Looloo tax tabarakallah bi nga waxee sëñ bi, sëñ bi ni ko Abdoul Aziz kontaan nañu. Nee na ñun suñu tànk yi nag, nee na tànk yi dafa war ci ku mel ni Abdoul Aziz muy def lu mel nii, wuutuñu wuutu xalifa bi, wuutuñu baree bari, def ko defaaleel ñu ñun ñëpp. Kon rafet na ñun ñu sol suñu dal ñëw ba këram gii encouragé ko, wax ko ni ko lii ngay def tuutiwul, kontaan nañu ci. Nee na xalifa bi kontaan na ci, yàlla nañ ko yàgg a mën, yàlla nga ko yàgg a mën, yàlla di la ko gën a jàppandalal. Képp koo xam ni yaa ngi jëriñ jaamu yàlla yi, yàlla mooy wut sa mbir téyel la boppam. Abdoul Aziz sëriñ bi nee na yàlla na la yàlla téyel. Nee na jëlale na li ngay def ci kër maam Seydil Hadji Malick, sa kër maam Serigne Babacar Sy, waaye li ngay def ci jullit bi ak askan wi ak réew mi, wax dëgg yàlla Loolu ñëpp amee nañ la ci ñaan ak njukkal. Yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla fay, nga gën ko mën. Bàyyi laak sa xalifa bi, sa mag ji di Alxaaji Masata Ale Ndiaye, ak sa taalibe, sa jëwriñ bii nga xam ni moom Baye Ndiaye day wax ni benn sëriñ laa am, benn mag laa am, muy Abdoul Aziz Ndiaye mi. Kon tabaarakallahu, yal na Yàlla taxawu leen seen wayjur. Wallahi sëñ bi nee na fa mu tëdd Baye Alxaaji Ale Ndiaye kontaan na. Maam Alima jigéen mi ko daan defal sëriñ Babacar Sy kontaan na. Xalifa bii fi ne sa wayjur sëriñ Babacar Sy Mouhamadou Mansour ak njabootu Seydil Hadji Malick kontaan nañu. Képp ku baax te bëgg lu baax, te bëgg lu baax kontaan na ci yow. Yal na Yàlla fa leen. Jërëjëf.
Rabbi la ilaha illa Allah, Rabbi la ilaha illa Allah,
Rabbi la ilaha illa Allah, Rabbi la ilaha illa
Allah kenn nga, Rabbi la ilaha illa Allah, Rabbi la ilaha illa Allah,
Rabbi la ilaha illa Allah, Rabbi la ilaha illa Allah,
فلا بد من شكوى إلى الله كربتي،
Rabbi la ilaha illa Allah,
فلا بد من شكوى إلى الله كربتي،
Rabbi la ilaha illa Allah,
فما لي غير الله جابر كسرتي،
Rabbi la ilaha.
Ànd ak Alxaaji Baay Matar Lo, Alxaaji Njaay, fekk fi Cheikh Tidiane Samb ak suñu xarit, suñu jarbaat Alxaaji Njoogu. Abdoul Aziz, sëriñ bi ne dañu dellu si tey rek ngir ndokkeel si la, sant la, gërëm la ci yi paase ak yu tey yi. Yooyu nag bi ci gën a am solo mooy fii ñu la fekk nga rey ay gàtt yu bare di ci dimbale ay jullit, jullit yoo xam ni ci njabootu Seydil Hadji Malick ak ñu ko nekkul te soxla ko, ak ni alal neexee ci boroom. Loolu nag ba ñu ko déggee ci lañu ni daanu fi ñëw, ndax nag nit suy def lu baax war nga ka wax ni waay waay jërëjëf ci li ngay def. Bu ko defee boo ko waxee ka ko dégg te daawul def loolu man koo def. Dëgg la. Ka ko daan def yokkaat, te sax dañu lay encourager nag. Suñu ñëw fii daal Aziz du dara lu dul encourager la, wax la ni la jërëjëf, yal na Yàlla taxawu la, yàlla Yàlla fay la, ndax lii ngay def ñun ñëpp nga ci wutu di ko def. Nde fii nag ku fi ñëw ganu yonent bi nga, ganu Seydil Hadji Malick nga radiyallahu anhu sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoom mën nañ seen bis, mën nañ fay itam. Yàlla nañu ñu wuutu fayal ñu la. Déedéet, duñ la tee. Gis nañu ni nga nekkee, dañu ñëwoon rek, xalaatuñu woon sax yéeg fii, dañ ñu woon bu ñu agsee ba nga gis ñu, ñu gis la, suñu aada la.
Bu bés bi jotee ñu jóge ci aas ñëw ci yow, xool ni nga tooge ak li ngay def, ba ku ñu gis xam ni sant nañu la, gërëm nañu la. Lii daal mooy kàddu yi, kàddu yoo xam ni ñépp nag laa ci wutu, Tiwaawan gépp laa ci wutu, dalee ko ca xalifa ba Serigne Babacar Mansour. Ndax nag fii ñu fi ñëw ay ganam lañ, ay ganam lañ, te ku ci amul woon lu mel ni li nga koy jox moom ca moom la ñuy daw mu jox leen ko. Kon nag bu ñu ko rangul daw ñëw fii ci yow di la rang nga leen koy jox, moom nga wuutu defal ko loolu. Yal na Yàlla fay la. Xanaa ñu def ñaan rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax sëriñ bi. Kàddu yu gàtt rek lañ ci wax, kàddu yu seere rek li nga wax ci Abdou Aziz, muy suñu wëllëre, di nit ku baax. Li muy def Tiwaawan rek loolu lay def Touba. Bu màggalu Touba jotee, wax dëgg Yàlla, jullit ñu bari day jël ay teraanga di leen ko yóbbul. Loolu nag moom yombul daal. Ñu ngi ñaan suñu borom rek, Yàlla na yàgg lool rek, tam yàgg koo def. Bu la Yàlla joxee ay xéewal nga di ko delloo ci jullit ñi, di dimbale nit ñi, loolu def naa jaamu Yàlla gënu koo rëy. Kon nag ñu ngi sant bu baax a baax. Loolu moo tax ñu ñëw ngir ndokkeel ko, gërëm ko ci li weesu ak li ci kanam yëpp. Kon kàddu yooyu rek lañ ci sànni. Jërëjëf, di la ziyaar bu baax nag. Waaw, jërëjëf.
Sëriñ bi ne maa ngi ciy dolli nag. Daaw ci heure bii dama fi ñëw, Abdoul Aziz gunge ma, bi ma demee maak moom ba ci biti, mu taxaw ci sama oto, oto bi may indi woon, ni ah baay, gis nga oto bële? Mu ne waaw. Mu ne oto boobu ba ko ëpp wutal ko Serigne Habib, ma jox ko ko hadiyaam Serigne Babacar. Loola nag ñun ñëpp, nit ñëpp ubbi seeni bët ak seeni nopp di xaar la Aziz waxoon. Moo tax bi mu ko defee ma ànd ak oto bi andi ko fii, ni ko nag fii kat fii nga ma diggee woon oto ba, oto bi agsi na, oto baa ngi nii, maa ngi ciy bégu, yal na la Yàlla bégal.
Baye Mbaye, merci beaucoup. Yéen ñëpp kontaan nañu. Mame Baye aussi. Waaw, Makhtar waa xanaa Makhtar léegi woy nañ la léegi nag.
Barakal.
Ah, Makhtar Ndiaye woyal nañ ko léegi nag. Baye Mbaye woyal na la léegi nag, macha Allah.
Sëñ bi nee na daa mënta waxte bi muy wax ak siwuma
Mu ngoog, merci beaucoup, merci beaucoup à tout le monde, merci beaucoup ki nga xamante ne.
mun ma yokkal ma samay kàddu ci sëriñ bi ak Aziz. Yow mi yaay Tiwaawan, sa maam sëñ Babacar Alaaji Malick, sëriñ Mansour waliyu Alaaji Malick, yaay Tiwaawan. Te waxal naa la ca Ndakaaru ne yoon yu kër yu mag yi niru ci sa baay tiitar la, yaay sëñ Mansour. Suñu dëgg Yàlla moo fanaan. Kii nag dañ koo dimbali yee ko teg ko ci yoon muy dox jàddul. Dëkk bi bari nañu baax waaye daf laa ber. Te xam-xam ak yar ak teggin ak tegu ci yoon moo tax mu xam ne am nga cër mu jox la ko. Mën naa jëndi oto waane du ko jëndal ñëpp, mën naa joxe addiya waane du ko jox ñëpp. Bu la berelee loxo ba dëkk bépp xam ne dalaa beral loxo, sëb cër ni toll. Wax naa fii barki démb ku baax ne ma borom daara ji man ko bu ko wàññi de. Sëriñ Mansour juróom-benn del laa ko xam leen nga jox ko genn del bàyyi yi ci des. Munoo yan del la? Man ko laata muy am daara am na daaru. Daaru daara daraja dara dari bàyyam ba xëy darale. Ñoom toppe woon ay waajuram ni la ko rakkam yépp toppe. Te bi muy moom Tiwaawoon Alaaji Abduy dem mi ngi mel ni sëñ Fallu mu deman doomam war koo wut daa jafe. Te bi sa bàyyi wuutoo Alaaji Abdou Aziz doomi Alaaji Malik daa mel ni Alaaji Abdu demul. Loolu cërub sët bu mag la. Am caat bu wuutoo baayam riir ma du demee ni riirum baayam demee woon. Xam-xamu sëñ Mansour sa waajur Ab sañseem, xolam, darajaam, wërsëgam bariwul ku ko am. Ni mu amee woon xam-xam ni la mën a sañsee, ni la amee xorom, ni la laabiree, ni la tabee. Ku ko mënta wax ku ne sa xol daa ñuul. Te boo doxee romb nit jarul ñu ko naa kii sëñ Mansour ay waajuram, mooy sa baay di sa nijaay. Te nijaay du nijaay nii yaay la. Ku sa baay di sa yaay nag boo ko niroo dox aw doxinam nit ñi fonk la, moyoo ay tànkam. Yàlla nga gudd fan. Kii ku bëgg lu baax bëgg nga ko. Baay Njaay mii ñoo bokk ndey ak baay, waaye li nga wax léegi la wax de, mooy sama sëriñ di sama mag di sama baay. Léegi damaa gis ku koy déey moom ko demal ca Masata, dan may def loo rek. Lu waay bëgg ca nag ya bu ma tàggu demal ca Masata. Lu Masata wax laa wax, lu waxul waxuma ko. Ku xeeb sa taawu baay te mu ne ci yow bëggoo sa baay. Ñoo ngi ñaan nga gudd fan. Sëñ bi nag nee na bég na bi mu CAC sëñ Assis daje fekk yow, ndax bu la fi fekkul woon taalibe yi la fi fekk, waaye bi nga ñëwee nag Alaaji Maalik ñëw na, sëñ Babacar ñëw na, sëñ Mansour ñëw na, borom daara ji sëñ Mbay si mu mag ñii ñu tudde ko sa baay muy sa nijaay. Biñ ko joxee caabi jumaa ji léegi damaa yuuxu. Xanaa xamu ne benn du foo yooyu. Jigéen ju baax war a am juróomi doom ñëpp jóg, mu am benn doom li war a ne ci juróom ne ci moom, faaw mën a tabax jumaa. Yàlla na fi yàgg te wér.
Mbokk yi nag ñu tàllal loxo yi sëriñ bi ñaan. Aziz, sëriñ bi ne mu seedal la ni Baye Ndiaye itam sama xarit la lool, mi ngi may toppatoo, di ma taxawu, di ma bàyyi xel ndax yow. Ñu jàng fatiha ak salaat al fatiha wala salaatu ala nabi bu ñuy jëfandikoo. Amin.
Original, ay waay féexal sab xol, ah original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.